Sama biir famille laa nekk. C'est la famille, te du tey, démb la. Du tey de, ça date pas d'aujourd'hui, lu yàgg la. Waaw, ci depuis avant maturité ba harmonie ñëw. Kon boog loolu c'est la famille. Waaw, lu yàgg dëgg la. Ci Mass. Mass, image ngeen wër yow. Dafa am nit. Allo bro. Man maa ngi génn pour Masamba mooy Masamba.
Alaaj Tarba. Mais félicitations.
Ah, merci mon frère.
Daa nga doon ak ay album ak album.
Ñu bokk lépp incha Allah.
Mun nga way de.
Ah.
Dégg nga way ci album bi. Ay bu ko Sénégalais yi dégg.
Ah, damay miime rek.
Mais man son bi nga woyee kooku.
Kan?
Moom ma ci gën a neex.
Yow. Yow doo ko defati yow.
Wax nga ko de.
Yow.
Doo ko defati.
Yow doo ko defati.
Ah, dama laaj mu ko déglu.
Yow doo ko defati.
Yaa ngi fi yow.
Ah mais Cheikh bi. Mais Cheikh bi siiwal ko waay. Tubaarkàlla.
Maanaam accompagné na benn son.
Album bi nga xamante ne moom la tuddee maturité, astafurla, harmonie. Te harmonie, ku ko dégg xam ne way na ak ay harmonie. Donc il a très bien harmonisé l'album. Moo tax harmonie yi ngay dégg ci way yi, envolée yi muy def, technique de voix yi mu créé. Y a une chanson boo xamante ne buñ ko tegoon te waxuñu Tarba la, ñu bëri duñ jàpp ne Tarba moo ko way. Donc loolu aussi dañ koy rafetlu et c'est un travail boo xamante ne def na ko en tant qu'artiste, nekk un jeune. Lii bettu ma man ci koo xamante ne bi muy ñëw ci milieu bi la ñu fekk. Bi muy njëkk a dajeeg Tarba biir penc bi la woon, soirée Wally Seck, mu sol jaxas ñëw di baal ba woyagu la. Mu ne ma maa ngi suivre affaire yi grand, mais man waykat laa. Ma ne ko da nga def single? Mu ne ma non, maa ngi liggéey single. Sama papa mooy Moustapha Mbaye. Ma ne ko donc boo woyul da ngay tooñ, te boo woyee aussi bu naqaree da ngay gën a tooñ. Donc yow sañoo génne loo xamante ne nit ñi dañuy poser la question kii mën naa ko mënul, parce que sa papa ci wàll gi mu nekk dafa confirmer ba tey pour man le meilleur chanteur du monde Youssou Ndour jël ko na ko kaay ñu woyandoo, te Youssou Ndour jël n'importe qui na ko kaay ñu woyandoo. Donc tey bu Tarba defee album bu mel nii, ñi muy bett xëy na mooy ñu xamul Tarba li nekkoon ci moom, mais ñi nga xamante ne xam nañ ko, xamoon nañ ne Tarba lii bu génne nii rek la war a mel, warul am lenn luñ ci laam-laame naan neex na wala neexul. Par rapport ak titre yi, The Best wax na ko démb, loolu laa nekkoon ma di ci xalaat comment il a fait agencer titre yi jóge ci kaw àdduna ba wàcc ba ci suuf. Te dañu gëj a gis album boo xamante ne bu mel nii la Sénégal quand même. Ça c'est un album quoi. Ça c'est un album. Parce que ñun nag, mine de rien, on a fait 20 ans de carrière, on a fréquenté beaucoup d'artistes, on a fréquenté les studios, te am na lu ñu Yàlla may ci musique, ñu xam ko, jàng ko, am aussi oreille musicale boo xamante ne tey bu benn instrument ne teng, li nga xam ndax instrument bi accordé na wala accordé wul. Bu woykat waxee, li nga xam ci ban gamme lay woy. Bu woykat aussi woyee, li nga xam ci ban temps la nekk. Bi ñuy déglu dem album bi studio rek, ñu ngi ciy waxtaan, ku nekk di wax sa morceau, sa morceau. Ma leen day, ce serait très difficile nit tànn benn morceau ne bii mooy sama morceau ci booy doog a déglu album. Mais looy gën di dem nga am ay sensation ci yeneen morceau yi. Mais man déjà démb bi ma njëkk a seetlu, ma déglu ko ba bi may ñibbi sama kër, mu laa déglu ba egg sama kër, muy Nit bi mu nekk en featuring ak Pape Diouf, muy une très belle chanson boo xamante ne Pape dafa woyloo Tarba, parce que woyandoo Pape yombul. Donc nga def duo ànd ak Pape Diouf, ngeen woyandoo, boo nekkul ci woy bi rek day feeñ ci biir morceau bi. Te Tarba fexe na ba nekk ci biir woy bi, ba woy ci gaamu Pape Diouf fi Pape Diouf nekk.
Parce que woyandoo Pape Diouf mooy li gën a jafe ci àdduna pour man, parce que woykat la. Pape, c'est un woykat, c'est un chanteur. Beneen bi mooy morceau mu def ak Wally, c'est-à-dire Wally ak Tarba, c'est deux gammes différents. Donc ku ci nekk da nga am foo ne. Moo tax bi ñu defee morceau bi nii, li ngay dégg fii da nga koy dégg fee, mais mu wute. Wally dafa ñëw ci gaamam moom, waaye ci biir gaamam. Tarba fekk si Wally ci gaamam, indi leneen ci biir morceau bi nga xamante ne moom lañ def ñoom ñaar. Donc tey bu ñu defee duo mu nice, kenn du ne pourquoi wala lan moo tax duo bi, wala di ci poser la question. Donc liñ ko mën a defee rek mooy encourager ko, di ko wax nag album bi moom mooy en prélude son événement bi nga xamante ne war na am le 19 avril à Paris. Te ñu ñaan Yàlla rek sorti album bi nii, Yàlla def ci barke, album bi egg fi mu war a egg, ñu gunge ko ci événement bi nga xamante ne mu ngi koy def. Merci beaucoup.
Merci beaucoup DJ Yves, ñu tàcc ko bu baax a baax.